Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, bu xalif général bu Thiénaba. Waaye ci moom la ñuy jaar jël nuyoo xalif général yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di ko teg ci loxoom, di nuyu njaboot gi, di nuyu également monsieur Ndiak Sarr mi nga xam ne mooy sous-préfet bu Thiénaba, wàcc nuyu chef de village bu Thiénaba ak chef de village yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune bi yëpp. Nuyu tamit imam yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, di ko teg ci loxol Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam mu ratib bu Thiénaba. Nuyu njabootu waa Thiénaba yëpp ak waa Sénégal. Amaat mbégte teew fii ci fi nga xam ne mooy mairie bu Thiénaba. Li waral teewaay bi nag mooy tey xam ngeen ni jóge nañ ci ay élection. Élection yooyu nag, commune u Thiénaba daal di tabaat maire bi nga xamee ni moom moo fi nekkoon, muy monsieur le maire Talla Diagne. Ñu war ko installé tey, administration muy monsieur Ndiak Sarr war ko installé, waaye population bi war a ñëw tamit fekke ko. Waaye balaa boobu dinañ dugg ci salle bi fal ñi nga xam ne mooy bureau municipal bi. Bureau municipal bu Thiénaba nag ren, sur 56 conseillers municipal, dafay nekk maire, waaye dinañ ko toftal ñeenti adjoint au maire wala ñetti adjoint au maire. Bu ko defee rek, bu ñu paree ci loolu, dañuy génn nag waxtaan ak population bi, def cérémonie bi. Bu ko defee, bu beneen yoonee nag, ñu doog a ñëw xool wàllu commission yi nga xamee ni ñoom ñoo war a dar monsieur le maire, ñu war a nag dugg ci liggéey bi.
Di la yóbbante ci sëñ bi nuyoo ak ziar. Bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee lii nga xam ne door nañ ko 2 weer a ngi nii ci ginnaaw wala ñett sax. Élection locale doon lu xaw a jafe. Bu dee présidentielle wala législative, benn fan la rek, ñaar mu pare. Mais bii dañ koo sumb lu yàgg ca dépôt liste ya ba ñu agsi fii. Su Yàlla defee nag ñu jaar ci, suñu moroom jaar ci, ñu dégg fépp ba Thiénaba bokk ci gox yi nga xam ne ni kenn ngawti ngawti ñu ci rajo yi, jar na sant Yàlla. Sant Yàlla gi nag dama koy bokk gërëmee aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon liggéey bi, mooy acteur politique yi. Yàlla def ci ñoom dal, def ci ñoom mat, def ci ñoom sportivité bu tax ku ci ne ñu gëm ne jombul ñun ñii di acteur wala ñoom ñoo xamul, waaye Yàlla noppi na. Ci lañ agsi tey, Yàlla dogal na li mu dogal. Su fekkee Yàlla dogal na loolu, dañ koy nangu, ñu nangu ko te xam ne aussi liggéey moo war a des. Nee naa léegi ci kàllaama tubaab, képp koo xam ne dañ la fal nga dugg fii ci salle bii, waratoo wax man, ñun la, équipe la, parce que yéen la Yàlla tàll ngeen war a jiite commune bi. Ba ci ki nga xam ne nii moom lañ tabb mu nekk ca kaw, moo war a boot ñëpp, rogganti ñëpp, liggéey ak ñoom. Parce que ña doon tànn ay conseillers, tànn ñu n'importe qui, tànn ñu ay yaafus. Dañoo xool la ne tubaab di naan crème ca biir dëkk ya, tànn leen pour ñu mën a jiital leen seen commune. Su Yàlla defee loolu nag, ñooña dañ leen a war a jëriñoo, parce que kat jamono gii ñu toll, jamono compétition la, jamono rawante la. Ku ci ne da ngay fexe nu sa commune gëne. Ñoom yéen élus yi, léeg-léeg ngeen dégg meilleure commune, meilleur maire, loolu doy na sax, loolu tiitar la. Boo nee meilleure commune rek, meilleur maire, loolu wone na ne askan wa nga xam ne nii moom lañ jiite pour mu diriger commune boobu, lëkkaloo nañu liggéey ba askan bi yépp gis seen bopp ci li nga xam ne nii mooy seen tawat. Du liggéeyu kenn nit, di liggéeyu ñaari nit, liggéeyu équipe la. Loola nag, gorante tànk waru cee am, galgalante waru cee am. Ku ci ne na futteeku ànd ak sa morom pour ngeen liggéey. Maire tàllal loxo ñépp. Jamono xeex jeex na, xeex ngeen, waxante ngeen lu ne, Ba agsi fii, Yàlla dogal na li mu dogal. Li ñu teg ci kaw table bi, comme ni ma tege mbaxana bi fii, noonu na doon Thiénaba. Thiénaba dong ñor leen, parce que kat classe bi bëggu leen cee jël ndaare. Ndaare yi mooy commune yeneen yi di dem, yéen ngeen des ginnaaw. Man foofu laa leen di woo. Kon collaboration moo ci war a am. Waxtu politique bu jotee ngeen delluwaat ca, ku ci ne dem fa nga féete. Mais fi mu ne nii laxasaayu rek moo war a taxaw, ngeen bokk liggéey. Maire it ubbi ay buntam, tàllal loxo ñëpp, woo ñëpp, liggéey ak ñoom. Dégg nga lu ne, galgal gu ne def nañ la ko, bul fayantoo nag. Fayantoo yóbbuwul kenn fenn. Ñi ko jéem yépp tardement rog nga ci jëlee. Xanaa sax boo doon fayantoo wala boo doon bëgg a def yu mel noonu, su fekkee yow Yàlla ànd na ak yow ba tànn la, nga war a mun a baale. Su fekkee tooñ nañ la, jéggale, boot ñëpp, woo ñëpp. Ña nga xam ne nii ñoo la gën a tooñ wala gën laa wax wax ju ñaaw, mu leer la ne booy lim say noon ci ñii ne ñoon nga war a njëkk a xëcc. Parce que kat jamono la woon, waxtu la woon, ku nekk bëgg. Ku nekk bu bëggee nag, bari na ñoo xam ne du ñu ànd ak seen sago, du ñu ànd ak dal, te nu ne lañ ko mën a manifester, ci njuumte, ci motadi. Amal xolu mat, woo ñëpp, diri ñëpp, ñëw bokk. Thiénaba nañu ñor. Dama leen day dégg ci seen campagne, ku nekk day wax naan Thiénaba ma ñor, Thiénaba ma ñor. Tey la leen war a gën a ñor nag. Bu dul ngistal, bu dul ngistal, tey la leen war a gën a ñor. Opposition comme pouvoir, ñi gañeek ñi gañewul yépp, ku ci ne am nga fi ku la représenté. Ku ci nekk baat yooyu nga doon wax, firndeel ko tey ci 5 ans yi. Boo gisee nag obstacle boo xam ne nii wax dëgg Yàlla tere na laa liggéey, fekk sil ki nga xam ne nii moo war a woote ñëpp bokk liggéey, nga ne ko: "Ah, man de, man laxasaayu naa pour jàppale la ci liggéey, waaye man daal ubbiloo ma wala mayoo ma lii." Soo ko defee ba pare te defu ko, nga soog a xam ne wax dëgg Yàlla ay la yéwén, def nga la say devoir. Waaye nag bul am diis wala complexe wala ñàkk humilité bu tax yow sa bopp nga ñàkk a def jéego boobu. Ñaar bu ñu bëggee am ànd, dina am ku mën a gën a oyof morom ma. Suñ la tooñee wala boo gisee loo xam ne nii jagul, wala ñi nga xam ne ñoo jiite bu ñu nekkee ci yoon woo xam ne nii baaxul te gënul, te ca cappaandaw ga lañ cay gis mooy commune bi doxul, ñu wootante waxante. Dawkat ba ngay ami tànk, waxtu wañ ko war a wax ñu wax ko, wax ko fañ ko war a waxee. Man mii day pare naa pour gunge leen, ñun ñii sax laay wax, jàppale leen par rapport à la légalité, accompagner leen, parce que aussi bu ñu limee Thiénaba ci yenn fànn yi lu baax yi aussi suñu sag la ba bañ fiy jóge. Ndénkaane bii daal laa amoon, conseil bi wax leen ko, xamal leen aussi Thiénaba su fekkee Yàlla def na ki sanc dëkk bi, boo bëggee limi baaraam, say baaraam yi balaa ñoo mot juróom nga lim Thiénaba, dëkk bi dañ ko war a yóbbu mu mérité loolu. Ñeneen ñi kat ñoo ngi fëgg bunt bi, ñoo ngi fëgg taabal yi, parce que aussi dañoo déggoo. Déggoo boobu moo leen di may lu ñu xëcc ñu jot ko. Loolu daal sàkku naa ko, ñaan naa ko, te pare naa aussi pour futteeku jàppale leen ci fànn woowu, pour que aussi dëkk bi fi nga xam ne foofu dañ ko war a yóbbu, ñu yóbbu ko fa, tant que ñu ngi fi. Ci kaw ñaan ak ndimbalu jàppale sëñ bi. Dañ koy dégg, faral di dégg toujours muy naan: "Dama bëgg a liggéey, jàppale na leen ma, ma liggéey." Ñiy jàppale sëñ bi pour mu liggéey, conseil bii def ci bokk. Conseil bii def ci bokk. Kon jàppale leen ko. Nu ngeen koy jàppale? Ci ànd. Bañ ku nekk saa boo jógee dem ci moom wax, keneen jóg wax, keneen jóg wax, lan lay jàpp moom ci boppam ak kan lay gëm? Su ko defee dëkk bi fi mu toog rek lay toog. Ñeneen ña nag ñu ngay dem di laaj ñu leen di defal, di laaj ñu leen di jox, parce que dañoo def benn say, dañoo def benn dànk. Gënul, xoolaat leen loolu bu baax. Ku ci ne nag ci lii ma wax, nañ ci gis sa bopp. Maire ba ca ci liste fin conseil bi fa mu yem, ku ci ne gis ci boppam. Acteur politique yëpp ñu gis ci seen bopp, ku ci ne xam ne am na lu la war, nga war koo mën a def. Jéego yooyu ku ci ne bu ci xaar sa morom, parce que kat defar dëkk bi duñ ci xaar, waruñ cee xaar kenn.
Comme dafa jóg ne liggéey dong moo ko jox a jóg, nañ ko jàppale mu liggéey. Liggéey ci état, ci forme, ci règle yi nga xam ne nii, norme yi nga xam ne nii moom la état santaane. Lii daal la ñu bëggoon a ubbee conseil bi, di ñaan Yàlla niñ leen di lime li leen Yàlla wooyee ba ngeen ñëw fii, ngeen toog fi 5 at ba yeneen élection fekk ni ñun ñëpp kenn bañ cee wuutu cappaandaw ga. Loolu ñaanal naa leen ko. Ah, ñun administration nag dëkkuñu fenn, tey ñu ngi fii, waaye comme ni ñu Yàlla defee ba ñu leen di dalal, ñoo ngi leen di ñaanal ngeen dem ba jeexal mandat bi, kenn bañ koo wuute. Yaakaar gi nga xam ne ni population bi am nañ ko ci yéen ba tabb leen, ñu bañ a am déception, maanaam ñu am luñ ciy rëccu. Loolu daal ñaax naa leen ko te ñaan naa ko Yàlla. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant bu baax. Ñun ñii autorité aussi ci processus bi, jombul am na ñoo xam ne nii nu ñu leen tontee ci wax wala ci téléphone wala ñeel noonu, pression bi mun na dem de ñoo xam ne nii ñu am comportement bu dul noonu. Ñoo ngi ciy jéggalu bu baax te xam ne defar rek moo du taxaw na jóg, te ci defar bi bëgguñu woon kenn ñàkk, ñépp ñu bokk yem yem ci ñun ba Yàlla def li mu def. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Vu la loi, je vous installe officiellement comme maire de la commune de Thiénaba pour le mandat de 5 ans. Que la paix, le bonheur vous accompagnent pour la réalisation des projets et programmes que vous avez envisagés avec toute l'équipe municipale. Ko tànn de andi loxo. Merci, merci monsieur le maire, yàlla na la jig.
Installation du maire. Feuille de présence.
Liste des conseillers.
Liste des conseillers. Talla Diagne. Coalition Benno Bokk Yaakaar. Fama Diop. Adama Diop. Rokhaya Kandji. Serigne Mor Seck. Sassoum Sey. El Hadji Aliou Seck. Ramata Kayre. Cheikh Samb. Safietou Kane. Pape Malick Dieye. Fatou Thiongane. Mori Gueye. Boy Gueye. Gora Diagne. Ndiaté Thioub. Mohamed Momar Gueye. Khoudia Saware. Ndiaté Thioub. Mohamed Momar Gueye. Khoudia Saware. Dame Bousso. Nogoy Ndaw. Modou Mbuub. Ami Dia. Ibra Khoule. Diagne Gueye. Mamour Sidi Sibi. Pendelo. Daouda Diop. Ndey Fatou Samb. Bàcc Siis. Khady Gueye. Pape Sagay Diop. Aïssatou Seck. Mamadou Seydou Diop. Mamour Sène. Mame Damier Nia. Abdoulaye Diaw. Ndebane Soug. Lamine Tine. Aram Diop. Biram Gueye. Maymouna Mbaye. Mor Gueye. Ndumbe Mbeng. Pape Diop. Ndiaga Dieng. Fatima Ba. Modou Diakhaté. Mbaye Kane. Mbaye Kane. Abi Ndiaye. Mor Mbeng. Amadou Niane. Daba Fall. Papa Madiabel Wade présent ci la. Mamour Sall. Malick Ba.
Maguette Diouf.
Waaw, conseil bi 56 conseillers ñoo fi war a nekk. Xanaa ñaar ñoo dikkul, mu des 54. Su ko defee nag, monsieur le maire, yaay présider séance bi, ñu jox la lenge yi pour nga mun a tàmbali, pour ñu mun a def wote bi. Doxalin bi nag mooy da ngay njëkk a laajte commune bi ñeenti conseiller, ñeenti adjoint au maire la war a tànn. Ci ñeent yooyu dañ ciy def doxal parité. Loolu la yoon wax. La yoon wax ak la ngeen di jëfe nag, loola man mii dama cay maandu. Dégg ngeen bu baax. La tax ma maandu mooy lam lay sama cër mooy wax leen. Sa paree nag, ku ci ne ci dëkk droit la ñu ne. Soo amee sentiree ne gis nga ne wax dëgg Yàlla sa droit salfaañe nañ ko, kuréelu yoon yaa ngi fi pour nga dem defi la nga xam ne ni mooy sa yoon. Leer na. Monsieur le maire, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ba pare soog a jàll ci lu mel noonu. Gannaaw bi ma la dalalee, sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Xam nga nag, woote bi heure lañ joxe woon buy 10 heures. Nit ñi toogoon nañu yàgg, négandeku naa ba xaw a kii tuuti pour jox leen cër tuuti aussi, moo tax ñu tàmbali. Waaye li ñu ñor rek, sëñ bi, ñun dañ fee ne, sëñ bi ne fi, ñu représenté état, moom mu am kuréelu diine goo xam ne ni moom la représenté. Kenn mënta dem bàyyi morom ma. Lu ñu am am sañ-sañ, lu ñu mun di def, faaw ñu ñëw tàggu ko, parce que kat dëkku maam Amary Ndack, ki ko sanc am na lu ko Yàlla may, am foo xam ne aussi état teg na ko fa. Waaye ci bésu tey, ci tënk rek, ci liñ fi jot a wax seen ginnaaw, mooy tey Thiénaba la. Te bu Thiénaba soxlaa, benn dànk lañ war a def, topp sëñ bi. Wax naa ci ne sëñ bi toujours ba mu toogee ba tey, ba ñaaw ga ñu gërëmee ñaanal ñi fi dem, moom ci boppam dafa ne dafa bëgg a liggéey. Bëgg liggéey boobu nag mu bëgg, ñii ñoo war a jiitu ci jàppale ko ci liggéey boobu, parce que li leen ñor yépp mooy dëkk bi. Su fekkee réellement ku ci ne la ngay wax ci sa aqulay taala, bëgg dëkk bi dong moo la ñor. Te ñoom takk nañu rajo fu ne, ku ne ne damaa bëgg a liggéey, damaa bëgg a liggéey, damaa bëgg a defar dëkk bi. Liggéey jot na. Yàlla dogal na li mu dogal, nañu ànd def benn say, bokk ak sëñ bi, ànd ak moom liggéey dëkk bi, pour que dëkk bi li nga xam ne nii moom la fi ki rëdd dëkk bi sooboon, yéen a koy mottali. Kon ñi koy mottali nag, ku ci ne nag da nga ci am pàcc boo xam ne war nga koo mën a def. Ñu ñaan Yàlla may ñu wér, ñun ñëpp ñu bokk liggéey, bokk sumbandoo lépp pour que Thiénaba ni dëkk diine yi mel, Thiénaba mel noonu. Parce que bu ñu waxantee dëgg kat, des na. Te li des nag ci suñuy loxo, suñu xel ak suñu tànk dong lay réaliser woo. Su ko defee état jàppale yoon ci leelu. État mënut a jàppale ñu déggoowul nag. Déggoo fu mu amul da ci day laxasaayu loxoom rek. Waaye gis naa ne lu war a mën a nekk la, war na mën a ne. Kon ñun ñëpp nañ ci jàpp, li ko dale ci man, ci maire ba ci keneen ak keneen, ñëpp a ci bokk yem. Gunge sëñ bi ci slogan boobu mooy wax ne jàppale leen ma, dama bëgg a liggéey dëkk bi. Lii daal ci tënk la ñu bëggoon tàmbali lii, ñaan Yàlla ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Te ñi ñuy tànn pour jiite, jiite dong lay doon, mais yëf yi liggéeyu équipe la. Ma ne leen bu ngeen duggee fii ñun la, bu ngeen génnee ku nekk dafa ah ñun de d'accord nañu ci lii. Xuloo mën na am ci biir, réeroo mën na am, wuute ci gis-gis mën na am, waaye bu ngeen génnee na leen dëkk bi ñor, parce que conseil municipal assemblée délibérante la. Lii daal mooy ndénkaane yi nga xam ne nii, ah wax dëgg Yàlla, dénkaane lañ leen ko, tàllal leen loxo, fas yéene aussi gunge leen ci loolu ñun ñii autorité administrative, parce que xam nañ ne mënuñu dem sans ñun ñu jàppale leen. Loola nag duñ ci tàyyi, te loolu dafa bokk ci li nga xam ne ni moo ñu tax ñun ñu ñëw fi gunge sëñ bi, gunge ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi ak acteurs administratifs yi. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Monsieur le maire, Mun nga jël kàddu gi pour mun a tàmbali lii nga xam ne nii mooy solo liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba, Baye Assane Seck, xalifa général bi Thiénaba, di ci teg njabootam gépp, di nuyu sous-préfet ak adjoint, di nuyu chef de serre, di nuyu commandant, di nuyu conseil municipal bi, di kontaan bu baax ci ñi bàyyi sëriñ bi yabal mu ñëw fekk fi njabootam, muy sëriñ Jibrilu Seck ak sëñ Demba Sarr. Sous-préfet, ñi ngi lay nuyu di la sant ci ni nga ubbee débat bi. Kàddu yi moom warul yàgg ndax ci ab liggéey lañu jëm. Di jaajëfal conseil municipal bi teew fii tey ci salle bi, di leen xamal ni Thiénaba teew, ndax bi ñuy dem campagne, kenn ku nekk da nga tabb say conseil, mais benn génnu ci Thiénaba. Kon tey bu ñu demee ba élection yi jàll, Yàlla dogal ma nekk maire, kon maag ñi ma ko àndal doon ko jogante, ñun ñëpp benn lañu, parce que Thiénaba moo nu ñoran, Thiénaba it moo gañe. Kon defe naa ndam amul, perte amul, li war a am su amee. Ma di leen seereel ni Talla mi nekkan avant muy dem campagne ak Talla mi nekk campagne ak tey dara wuutelu ma, parce que maag yéen ñun ñëpp benn lanu. Dafa aman lu ngeen gëm, am lu ngeen bëgg, am ñu ngeen àndal. Ma am lu ma gëm, am lu ma bëgg, am ñu ma àndal. Yàlla dogal tey ñu ëpp leen ay conseil, waaye jàpp leen ni conseil yi nga xam ne ñoo demoon élection moo conseil yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw benn lanu. Kon maa ngi tàllal ñëpp loxo. Li ma war mooy tëdd njaaxaanaay, parce que maire la ñu wax. Maire nag waratul a xàmmee maire parti la, maire coalition la, maire gox la, maire commune Thiénaba la. Kon population commune Thiénaba ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, fasal yéene ànd yi ak yéen liggéey. Lépp loo xam ni nit soxla na ko ci mairie bii ci luy jëmal Thiénaba kanam, na ma ko wax, dinaa ko def. Loolu laa leen di ñaan, parce que li may wax it, ku ma xam-xam ni man du ma waxantu, li ma wax moo nekk ci man. Kon bàyyi sëriñ Jibi, na sa xel dal, yaag Demba Sarr mi nga xam ni yéen la sëriñ bi yabal, ndax ñun amul lul kilifa. Sunu kilifa li mu bëgg lool la ñuy def, ndax la mu nu ñaanan bi ñuy dem campagne loolu moo am, mooy yéen ñëpp na ngeen ko def ci yar ak teggin, jàmm ak salaam. Commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye defe naa loolu am na. Ginnaaw loolu am nag, ñun ñëpp nan sant Yàlla, di ko sant, di ko gërëm ci li nga xam ne ñaanalal nan ko ba Yàlla def lii mu def tey. Ma di leen seedeel ni neuf candidats la nu wan, waaye fii nu toll xàmmewuma ban candidat mooy coalition Benno Bokk Yaakaar wala ban candidat mooy candidat mooy ban conseil mooy concept candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye ban conseil mooy conseil Yewwi Askan Wi wala leneen. Ñëpp tey sama njaboot la nu, ñëpp lay boot. Lu ci waay soxla na ma ko wax. Li may bañ daal mooy am loo bëgg ci man wala am loo bëgg ci commune bi, bañ ma koo wax ba loola am mu jur yàqute. Su boobaa lu yàqu yaa ko yàq. Nit boo ko amee muy koo xam dañ koo jiital, maire mooy dañ leen jiital rek, yaay jaamu askan wi. Jaamu askan wi nag, ka tax nga nekk jaam warulaa bàyyi ngay tàbb ci kàmb. Lu mu gis na la ko wax luy defar. Loolu laa leen di ñaan yéen conseil yépp. Te loolu jàpp naan di ngeen ma ko may, parce que même bu ngeen ko doxul wax ko, man dinaa ko dox, dinaa ko wax. Fu ci waay nekk dinaa la jëli ne kaay ñu liggéey Thiénaba, parce que yéene noonu nag Thiénaba moo nu ñor. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo, waaye maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ci élection yi ñu dem ci yar ak i teggin ba dara xewul.
Équipe bu ci nekk, saa bu tasee ci terrain bi, kenn ku ne day tàllal sa morom loxo. Defe naa loolu lu am solo la, te gis nañu yeneen communes yi ni mu doon doxee. Waaye nag ginnaaw ñun dañoo nekk ci dëkku diine, nekk ak sunu kilifa, te sunu kilifa lii la bëgg, la mu bëgg loolu la ñuy def, réussir nañ ko. Yal na Yàlla jàppale ba commune Thiénaba raw ci Sénégal, commune Thiénaba raw ci département Thiès. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Préfet, di la delloo kàddu gi.
Jërëjëf. Léegi mën nga laaj ñi nga xam ne ñii ñoom bëgg a nekk candidat premier adjoint. Su ko defee ñu jàll ci wote bi. Indi nañu nag, jël nañu suñu matukaay, indi ay bulletin, indi enveloppe. Boo tànnee ba pare, nga dem ci mbañ gàcce bi, dugal enveloppe bi, ñëw dugal ci urne bi. Su paree ñu këpp compter, xool ki nga xam ne ni moom la ñuy tànn.
Jërëjëf préfet. Xam naa bu ma sañan, mën naa am du yomb nag, waaye bu ma sañan ñaar ñu tase ci poste wala ñett ñu tase ci poste, nanu waxtaan, kenn ki bàyyi ak moroom ma. Day taxal sunu conseil gën a neex, day tax liggéey bi gën a dox. Néew ma nag mooy am, waaye bu ma sañan ñun ñëpp benn équipe la ñuy doon. Képp ku nekk adjoint, jàppal ni conseil bépp ñoo ko nekk. Ku nekk deuxième adjoint, jàppal ni conseil bi yëpp ñoo ko bokk. Loolu nag sama bëgg-bëgg laay wax, waaye du ma ne mooy am. Kon maa ngi laaj kan moo bëgg a nekk premier candidat ci premier adjoint, kan moo ci nekk candidat? Adama Diop. Kan moo soxlawaat?
Benno Bokk Yaakaar.
Birane Gueye.
Birane Gueye.
Kan moo soxlawaat? Fatoumata Ba. Kan moo soxlawaat?
Ngeen ñoo indi jafe-jafe nag.
Ban tur la?
Ñeenti bulletin laa indi.
Ami Ndiaye. Abi Ndiaye. Abi Ndiaye, waaw.
Waaw, dañoo xam te dëgg.
Kan moo soxlawaat?
C'est bon.
Kenn soxlawaatul. Maguette Diouf.
Maguette Diouf.
Ana Koddu?
Des na wala jeex na? Keneen ku soxlawaat?
Foog ma wutaat ay bulletins yu yeneen. Ah. Sentu asamaan jarul bu xante waay. Ah, sëñ bi. Waaw, am na boobaa tu as quatre, mais tu as cinq candidats.
Birane Gueye ne bàyyi nag Adama Diop.
Birane Gueye.
D'accord. Nan dem ba ñëpp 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 desis na. Adama rek moo des, waaw.
Waaye li ci yoon way wax nag, même bu dee benn candidat, ñu toftal ko bulletin blanc. Du dëgg? Faw ñu voté rek. Du dëgg? Merci. Yéen a ngi ci tànku defar nag. Du dëgg? Nit da ngay am kilifa, am discipline, discipline de parti. Tàllal loxo yomb na trop, waaye bàyyi bi lu jafe la. Responsabilité moo koy def ak joxe cër. Naw laa leen ci nag. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf préfet.
Bu ma ko gisee rek wax ko. Defal bulletin blanc ak andi. Léegi nag Adama Diop, da ngay tànn ci ñetti couleurs yi. Ban nga ciy jël? Parce que socialiste. Ah, léegi dañ ca boobu. Kon léegi Jibi, wanal nga wax ak nit ñi aussi. Yooyu mat.
Voilà, léegi kon ku bëgg a voter Adama Diop, bii ngay dugal ci enveloppe bi. Maintenant képp koo xam ne jàpp nga ne peut-être bëgguloo ko voter aussi, bulletin blanc bi.
Dañ caa maandu.
Dañ caa maandu.
Leer na, ku ci maandu bu weex bi la, ku koy votel bu vert bi la.
Ci ex acca.
Defal appel bi.
Appel, allez-y. Monsieur le maire. Nañ ko def liggéey bu gaaw nag, parce que war nañ ko def ñeenti yoon. Ki ci topp la de, ki ci topp. Fama Diop. Waxal bu baax.
Fama Diop se prépare. Rokhaya Kandji.
Rokhaya Kandji.
Serigne Mor Seck.
Procuration bi. Te ko bu ñu wooyee kooku mooy dem jël.
Sassoum Sey. Sassoum Sey, Sassoum Sey. El Hadj Aliou Seck.
Adama Diop. 3. Jëlal, jëlal, 3. Adama Diop.
Sànni nga benn bulletin foofu de.
Ah, bulletin yi ñu delluwaat.
Ñaata enveloppe moo fa nekk?
4.
C'est bon.
5.
Adama Diop.
Adama Diop.
Adama Diop.
Ah, d'accord. Tur rek.
Yow bul compter.
Voilà.
Bul compter, del wax Adama Diop rek.
Adama Diop.
Acca, na bar nag. Acca, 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 na gaaw, na gaaw. Voilà, dee ko defal noonu.
Ah. Enveloppe bi amul dara.
Enveloppe bi amul dara.
D'accord.
Nul.
Fii fu mu jógee?
Fii maa ko yow waxal rek, yow waxal bu ma la jox rek fii.
Adama Diop.
Waaw.
Adama Diop. Adama Diop. Adama Diop.
Bay jóg taxaw.
Adama Diop. Adama Diop. Adama Diop. Adama Diop. Adama Diop. Adama Diop. Adama Diop.
Nul.
Bulletin nul. Blanc. Blanc. Blanc.
Bulletin blanc.
Adama Diop. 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 Adama Diop.
Répétez à haute voix.
Adama Diop, 49. Bulletin blanc, 3.
3.
Bulletin nul, 1. Bon, il y a trois.
Am na Am na benn pël bu bàyyi enveloppe bi ci biir kees ba.
combien de bulletins?
Dégg ngeen?
Ca poubelle ba.
Ca poubelle ba. Maanaam daa jël ba kii bi rek dugal ko, mbokku Fatoumata Ba yi.
Pël la wax de.
Waaw, kon premier adjoint bi jàll na. Adama Diop moom lañ ko jox, am na 49 voix.
Jàll ci beneen kii, maanaam boo paree ci la ñuy jël ñu takkal ñëpp drapeau yi quoi. D'accord. Benn yoon, def ko benn yoon.
Ñu bàyyi xel nag ni, ma ni ñu bàyyi xel ni parité bi dañ koy doxal.
Pare nga ci am.
Kon deuxième action yi jigéen lay doon. Kan moo ko soxla? Fatou Seye. Waaw, dama wax ni deuxième action bi jigéen lay doon parce que ñun dañuy respecté parité bi. Kon bi nu waxee ni kan moo soxla premier, deuxième adjoint, Saasum Sey tàllal na loxoom. Ak kan? Maymuna Mbaay tàllal na loxoom. Ak kan? Kookan la? Rama Kayre tàllal na loxoom. Se retire. Ak kan? Ak kan? Kon ñaari candidat la.
Saasum Sey ak Maymuna Mbaye.
Ak Maymuna Mbaye. Ak Fatoumata Ba.
Fatoumata Ba.
Candidat bu njëkk bi. Naka?
Saasum Sey.
Saasum Saasum Sey.
Sey.
Tànnal Couleur ci ñett yi.
benn couleur.
Ah? Rose. Kon waxal ci kaw.
Bala ñoo tax.
Waaw.
Nañ laaj ba xam
Jërëjëf. Jërëjëf góor gi. Jërëjëf.
Yéen ñetti candidat yi, est-ce que du ngeen waxtaan?
Waxtaan leen.
Non, non, yow saye moom.
Góora. Góora Njaay.
Ma ni il faut ñu gaawal liggéey bi.
Waaye ñu ngi kii rek, bàyyi leen, am na ko ñuy bàyyi la.
Doo ko bàyyi na. Doo ko bàyyi na. Moom la ma lii rek.
Xam def ko ni teel moom am na.
Ñoo ngi waxtaan.
Médiation.
Candidat yooyu dañoo bàyyi. Bàyyi de. Bàyyi nga yow. Ak keneen ki nekk daa bàyyi. Waaw, bàyyi leen. Yéen ñi am majorité kay bu ngeen àndul.
Dañ leen di baal, di baal nag.
Waaw.
Saasum. Ak ñu mën a gaaw.
Kon kuy wotal Saasum, bulletin bu rose bi ngay jël. Ku ci bëgg a maandu nga jël bulletin blanc bi.
Ba ngi nii am.
Ku ci bëgg a maandu kii la, ku ko bëgg a wotal bii la.
Acca.
Kon comme ni ngeen ko waxee woon léegi rek, monsieur le maire takkal na monsieur Adama Diop di premier adjoint au maire. Bi mu paree mu takkal madame Ndiaye ne Sassoum Sey, mu nekk deuxième adjoint au maire. Troisième adjoint bi nekk monsieur Gora Diagne, moom lay takkal noonu. Macha Allah. Waaw, Gora na ko wekkoo rek, Gora na ko wekkoo. Voilà, donc tur bi naka la? Quatrième adjointe au maire muy Ami Dia, moom lay takkal noonu.
Kon fii ci Thiénaba moom respecté nañ parité bi ci wàllu cabinet maire bi. Di jaajëfal ñëpp, kon di joxaat kàddu gi rek. Ah voilà, mu ngi noonu. Kon ñu bàyyi photographie ñu mën a jël. Maire na dem ci digg bi. Voilà, mu ngi noonu. Kon ñaanal leen rek Yàlla ñu def mandat bu sedd guy ak conseil municipal bi ñu ko àndal. Di jaajëfal monsieur le sous-préfet ci liggéey bu rafet bi. Kon di nga xam waajuram Serigne Ibrahima Seck moom moo indi sous-préfecture bi fii ci Thiénaba. Communauté rurale la woon en 1972. Tey ñuy wax maire yi, waajuram moo tax communauté rurale bi ñëwoon fii. Kon moom bu ñëwee, beneen conseil municipal di départ mission, moom mu ñëw ci turu xalifa bi ànd ak jarbaatam, loolu lu jaadu la. Kon Serigne Jibrilu, ñu ngi lay ñaanal di la jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu déglu El Hadji Pape Madiodio Mbuub mi nga xam ne mooy géwalu Cheikhu Thiénaba, mu yëkkati kàddu ci wetu Serigne Jibrilu.
Ah Baye Diame, jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Borom yaara moom kenn du ko fàtte, moo fi indi sous préfecture bi, moo fi indi école français bi, lépp moo ko fi indi. Borom yaaram Sidna Ibrahima kii bëgg a yëkkati kàddu, kii toog nag di doomam Serigne Jibrilu borom yaaram doon ko te doonu ko nag, ndax xam nga doon ak doon dañoo bokkul. Doon moom alal da ngay xëccoo rek, waaye doon moom ngay dangay mooy yut jikko ja ak lépp muy bàyyam borom yaaram. Fekkoo gerbaatam bi nga xam ne tey mooy porte parole lu xalif général bu Thiénaba, waaye nag doomi sëñ Bakar Sarr mi nga xam ne ku xam Sidna Ibrahima Seck dañ leen daan jaawale sax ci nuroog lépp, daan ànd di yéeg di wàcc di def di dindi di yëkkatee di tegandeendoo. Kon Alaaji Demba Sarr, tabarakallah, sa nijaay ngi toog jox na la kàddu gi ne loo fi wax rek moo la ko wax loo. Sous-préfet, ñu ngi lay ñaanal. Alaaji Mamadou Sy, kontaan nañ bu baax, l'adjoint du sous-préfet. Bokk yi, Alaaji Demba Sarr ne yéen ñëpp mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu.
Islam bi yëpp.
Ne
ñu ngi nuyu islam bi yëpp.
Ñoo ngi nuyu islam bi yëpp.
Ci kàddu Baye Cheikh Thiénaba.
Ci kàddu Baye Cheikh Thiénaba.
Ci ndigalu sëñ Jibrilu.
Ci ndigalu Sëriñ Jibril Seck borom yaaram mi ngi nii toog.
Moo ñu woo ci suba.
Nee na moo ñu woo ci suba.
Sànnante ay kàddu.
Sànnente ay kàddu.
Ak Baye Jibi.
Ak Baye Jibi.
Moo demoon ba ci sëñ Taala Jaañ.
Nee ni ko demal ma ci sëñ Taala Jaañ.
Soo demee nee ko nangam ak nangam.
Soo demee nga ni ko nangam ak nangam ak nangam.
La ma waxoon rek laa bëgg a wax fii.
Ne la ma ko waxoon rek la bëgg a wax fii.
Ñu ngi koy nuyu moom mooy sëñ Thiénaba di ko ziyaara.
Nee ñoo ngi ko nuyu moom si Thiénaba di ko ziyaara.
Di yàggal ñaan Yàlla, Yàlla yàggal jataay bi.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal jotaay bi.
Te Yàlla suturaal ko, defal ko jàmm.
Te Yàlla suturaal ko, defal ko jàmm.
Ak njaboot maam Ahmad Ndaak Seck gépp.
Ak njabootu maam Ahmad Ndaak Seck gépp.
Di ci nuyu Baye ñaaxa mi topp ci moom.
Di ci nuyu nag Baye ñaaxa mi topp ci moom.
Suñu maam soxna maam Aramaan Seck.
Sunu maam soxna maam Aramaan Seck.
Jëlaat nuyoo yëpp teg ko ci loxo sëñ Jibril.
Jëlaat nuyoo yëpp teg ko ci loxo sëñ Jibril borom yaaram.
Mu toogal fi njabootu maam Momar Talla Seck gépp.
Mu toogal fi nag njabootu maam Momar Talla Seck gépp.
Jëlaat nuyoo yi teg ko ci loxo sëñ Mamadou Seck Roqaya.
Jëlaat nuyoo yëpp nag teg ko ci loxoy sëñ Mamadou Seck Roqaya.
Mu toogal fi njabootu maam Madické gépp.
Mu toogal fi njabootu maam Madické Seck gépp.
Jëlaat nuyoo yi teg ko ci suñu loxol nijaay sëñ Ibrahima Seck Baye Talla Xaar.
Jëlaat nuyoo yi teg ko ci loxol sëñ Ibrahima Seck mu bàyyi sëriñ Talla Xaar suñu nijaay.
Toogal njabootu maam Ibra Penda gépp.
Toogal njabootu maam Ibra Penda Seck gépp.
Sëñ Talla monsieur le maire.
Alaaji Talla Diagne monsieur le maire.
Njabootu cekkeen gépp a ngi fi.
Njabootu cekkeen gépp a ngi fi.
Ginnaaw bi nuyoo kilifa yooyu.
Ginnaaw bi nuyoo kilifa yooyu.
Nuyu sëriñ Aas.
Di nuyu sëriñ Aas Seck borom ndigal.
Di rafetlu toogaay beeg jataay bi. Jàppale sëñ Talla taxawu ko.
Jàppale sëriñ Talla Diagne taxawu ko.
Ak njabootam gépp.
Ak njabootam gépp.
Gis nañ fi sëñ Mamadou doo rakkam.
Gis nañ fi sëñ Mouhamed Seck rakkam.
Gis nañ fi sëriñ Cheikh mu Baye Alpha.
Gis nañ fi sëriñ Cheikh mu Baye Alpha Mamadou.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Gis nañ fi sëriñ Talla Gueye bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane.
Gis nañ fi sëriñ Talla Gueye bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Di rafetlu taxawaayam ci wetu monsieur le maire.
Di rafetlu taxawaayam nag ci wetu monsieur le maire de la commune El Hadji Talla Diagne.
Gis nañ fi sëñ Alpha mu sëñ Jibi.
Gis nañ fi sëriñ Alpha Seck mu sëñ Jibrilu Seck.
Bëgg sëñ Talla jàppale ko.
Bëgg sëñ Talla Diagne lool jàppale ko.
Ak rakkam sëñ Ibrahima.
Ak rakkam sëriñ Ibrahima Ndiaye.
Ñu ngi leen di nuyu famille Cekkeen bi yëpp.
Ñu ngi nuyu famille Cekkeen bi yëpp.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Jël nuyoo bi yëpp.
Jël nuyoo bi yëpp.
Teg ko ci loxol suñu doomu baay.
Teg ko nag ci loxol suñu doomu baay Alaaji Njaak Saar mu baax mu gore mii toog.
Di ko nuyu di ko ziyaara.
Di ko nuyu nag te di ko ziyaara.
Bërki démb la dem dëkkam.
Bërki démb la dem dëkkam.
Jarbaatam lenqe.
Jarbaatam lenqe.
Ñu wax Babacar Joom.
Ku ñuy wax Babacar Joom.
Joom. Ñu def 4 at ci benn néeg ci université bi.
Ñu defandoo maak moom 4 at ci benn néeg ci université.
Fële ca Riyad.
Fële ca Riyad, ca Makkatal Mukarrama.
Mu dem, mu ni ko damaa gis ñu lay sant ci gàmmu Thiénaba.
Mu dem, mu ni ko damaa gis ñu lay sant ci gàmmu Thiénaba.
Ki doon wax, est-ce que xam nga ko?
Ki doon wax, est-ce que xam nga ko?
Mu wax ko ni mu demee, moom sax moo ma joxaat numéro am.
Mu wax ko ni ko léegi sax moom sax sous-préfet moo ko joxaat numéro am.
Kon ñu ngi koy nuyu di rafetlu toogaayam.
Kon monsieur Ndiak Sarr, le sous-préfet représentant du président, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Di la ñaanal promotion.
Di la ñaanal promotion.
Liggéey bii ñu la sas.
Liggéey bii ñu la sas.
Yàlla na gën a baax, yàlla na gën a dox.
Yàlla na gën a baax, yàlla na gën a dox.
Di nuyu sëñ Mamadou Sy mi sa adjoint.
Di nuyu nag son excellence monsieur Mamadou Sy, l'adjoint du préfet.
Di ko ziyaara, di ko ndokkeel.
Di ko ziyaara te di ko ndokkeel.
Di nuyu sëñ Jibi Njaay, suñu xarit.
Di nuyu nag Serigne Jibril Ndiaye, suñu xarit.
Di nuyu sëriñ Bàcc Si, suñu xarit, suñu soppe.
Di nuyu nag suñu xarit, suñu soppe, Serigne Bàcc Siis mu baax mii.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Di nuyu sama xaritu bopp.
Di nuyu nag sama xaritu bopp.
Sëñ Daawuda Diop, docteur Daouda Diop.
Alaaji Daouda Diop mu baam Daawud Gilaay ay sa baro ma baro xuju gi daaw la men biraan jigéen.
Di ko nuyu bu baax.
Di ko nuyu nag bu baax.
Di nuyu suñu xarit Serigne Mori Guèye.
Di nuyu nag suñu xarit, suñu Serigne Mori Guèye mu baax.
Di nuyu suñu nijaayu bopp, suñu xarit.
Di nuyu suñu yaay bopp, suñu xarit.
Serigne Ndiame Guèye.
Serigne Ndiame Guèye mu bàyyi taal mu jëm bu ñas.
Di kontaan ci ay taxawaayam.
Di kontaan ci ay taxawaayam.
Ak ni muy diriger liggéey bi.
Ak ni muy diriger liggéey bi.
Di nuyu Serigne Ndiaga Dieng.
Di nuyu nag Serigne Ndiaga Dieng.
Gis nañ sa taxawaay.
Taxawaayam rafet na, gis nañu ko.
Ak rôle yu baax yi ngay joué ci biir.
Ak rôle yu baax yii nga joué ci biir nag.
Loolu kontaan nañ ci bu baax.
Loolu am na ci contentement bu rëy rëy.
Ndax mbooloo fu mu daje.
Ndax mbooloo fu mu daje.
Dina bari ay baax baax ci biir.
Dina daje ay baax baax ci biir.
Ak ay bonne volonté ci biir.
Ak ay bonne volonté ci biir.
Ñoo xam ne lu bëgg a yàqu ak lu bëgg a tardé.
Ñoo xam ne lu bëgg a yàqu ak lu bëgg a tardé.
Seen expérience.
Seen expérience.
Mën naa doxal lépp.
Mën naa doxal lépp.
Ba mu baax.
Ba mu baax.
Arab dafay wax ni.
Arab dafay wax ni.
Zahaba naasu.
Zahaba naasu.
Wa baqiya nas naasu.
Wa baqiya nas naasu.
Nit ñi dem nañu.
Nit ñi dem nañu.
Wante li ñi niru niru nit.
Waaye ñii niru niru lu nit.
Te nekkuñu nit.
Te doonuñu nit.
Ñoo fiy des.
Ñoo fiy des.
Ñi doon voté.
Ñi doon voté.
Ba lii xew.
Ba lii xew.
Mooy nit ñi.
Mooy nit ñi.
Li ci des nag.
Ñi ci des nag.
Nañ ko teg ca suuf.
Nañ ko teg ci suuf.
Te jëm ci liggéey bi.
Te jëm nag ci liggéey bi nag.
Ñi mboolem ku fi tegu.
Mboolem ku fi tegu.
Di ay chef de village.
Di ay chef de village.
Baye sëñ baa ngi lay nuyu.
Baye Serigne Thiénaba baa ngi lay nuyu.
Mboolem ñu doon jongante lii.
Mboolem ñu doon jongante lii.
Ñëpp di njabootam.
Ñëpp di ak njabootam.
Di leen waxoon dem leen ngeen bay te
Mu leen noonu nag ngeen dem bay ci tool bi te ñëw.
Tabaarakallah.
Tabaarakallaahu.
Sëñ Taala mi ne ci bopp bi.
Alaaji Taala Jaañ mi nekk ci bopp bi.
Li ko bàyyi sëñ bi waroon a wax lépp.
Li ko bàyyi sëriñ bi waroon a wax lépp.
Waxal na ko boppam.
Waxal na ko boppam.
Léegi moo njaboote ñëpp.
Léegi moo njaboote ñëpp.
Ndax dañuy monsieur le maire la ñuy wax.
Ndax dañ monsieur le maire la ñuy wax.
Maire nag mooy yaay.
Maire nag mooy yaay.
Yaay nag day am yërmande.
Yaay day am yërmande.
Yaay day am bëgg-bëgg.
Yaay day am bëgg-bëgg.
Yaay day am tolérance.
Yaay day am tolérance.
Yaay day am jàppandal.
Yaay day am jàppandal.
Yaay day am lu muy bàyyi te di ko xool.
Yaay day am muy bàyyi te di ko xool.
Fa tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu.
Ñii nga xam ni.
Ñii nga xam ni.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Ñoo topp ci monsieur le maire.
Ñoo topp ci monsieur le maire.
Di suñu xaritu bopp.
Di suñu xaritu bopp.
Ñu soppante lool.
Ñu soppante lool.
Di sëñ Adama Diop mii.
Sëñ Adama Diop mu baax mii.
Di leen seedeel ni ku baax la.
Ñu ngeen di seedeel ni ku baax la.
Ku mën wëllëre la.
Ku mën wëllëre.
Ku mën a jàpp la.
Ku mën a jàppale la.
Ku mën a téye la.
Ku mën a téye la.
Te du ci boole ay wax.
Te du ci boole wax doon jaam Alaaji Njëkk Njaay mu baax ma, yàlla na ko Yàlla yërëm teexenu.
Bàyyi sëñ baa ngi koy nuyu.
Bàyyi sëriñ baa ngi koy nuyu.
Ki topp ci moom soxna Saasum.
Topp ci moom soxna Saasum Sëy.
Bàyyi sëñ baa ngi koy nuyu.
Bàyyi sëñ baa ngi koy nuyu.
Sëriñ Góora Jaañ jarbaat.
Alaaji Góora Jaañ jarbaat.
Bàyyi sëñ baa ngi koy nuyu.
Bàyyi sëriñ baa ngi koy nuyu.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Soxna si sant Ja.
Soxna si sant Ja.
Fa tabaarakallah.
Ah, Ami ñaan.
Soxna Bàyyi sëñ baa ngi koy
Ami Ja. Bàyyi sëñ baa ngi koy sant di ko gërëm.
Nee na mi ngi nuyu itam.
Nee mi ngi nuyu itam.
Doomam di xaritam.
Doomam di xaritam.
Di jarbaatam.
Di jarbaatam.
Commandant Faye.
Commandant Faye.
Taxawu ko lool.
Taxawu ko lool.
Lu xew rek mu ñëw.
Lu xew rek mu ñëw.
Wax ne na nga ko bëggee.
Wax ni ko noo ko bëggee ñu doxale ko noonu.
Fa tabaarakallah.
Tabaarakallaahu.
Bàyyi sëñ bi nee na.
Bàyyi sëriñ bi nee na.
Mi ngi kontaan ci jataay.
Mi ngi kontaan ci jotaay bi.
Nii mu doxe.
Nii mu doxe.
Li ma waxoon ci suba.
Li mu ko waxoon ci suba.
Daa fekk sëñ Taala waxal ko.
Daa fekk sëñ Taala waxal ko boppam.
Wante islaam.
Wante islaam.
Dañu mbir mu ñëpp bokk.
Dana mbir mu ñëpp bokk.
Islaam da caa digle ñaar.
Islaam da caa digle ñaar.
Dañu ña ko bokk.
Dañu ña ko bokk.
Wa amruhum.
Wa amruhum.
Shura.
Shura.
Baynahum.
Baynahum.
Alxuraan a ko wax.
Alxuraan a ko wax.
Ma ngi ci suuratu Shura.
Ma ngi ci suuratu Shura.
Aaya 38.
Aaya 38.
Ku fa dem di nga ko fa fekk.
Ku fa dem di nga ko fa fekk.
Ñi ko séq.
Ñi ko séq.
Nañ diisoo.
Nañ diisoo.
Di déyoo.
Di déyoo.
Di fay làmp.
Di fay làmp bi.
Di waxante ci Lu kenn yëgul.
Di waxante ci biir. Lu kenn yëgul.
Ba suñu génnee.
Ba suñu génnee.
Ñi xamul ni ñu ngi doon.
Ñi xamul ñi ngi doon waxtaan.
Xam ne ñi ñu ngi doon wax.
Xam ne ñii kat ñu ngi doon waxtaan ndeke.
Sëñ baa ngi koy dénk.
Bàyyi sëñ baa ngi koy dénk ñëpp.
Ñi nga xam ne bokkuñu ci.
Ñi nga xam ne bokkuñu ci.
Islam da leen a jox ndigal.
Islam da leen a jox ndigal.
Wa shaawirhum.
Ni wa shaawirhum.
Fil amri.
Fil amr.
Ñi ko bokk ñëpp.
Ñi ko bokk ñëpp.
Ak ñi ko bokkul.
Ak ñi ko bokkul.
Wool ñëpp ci néeg.
Wool ñëpp ci néeg.
Diisoog ñëpp.
Diisoog ñëpp.
Ku ne nga jël xalaat.
Ku ne nga jël xalaatam.
Teg ci taabal ji.
Teg ci taabal ji.
Soo génnee.
Soo génnee.
Dinañ xam ni.
Dinañ xam ni.
Kii kilifa la.
Kii kilifa la.
Kilifa nag.
Kilifa nag.
Ña topp ci ginnaaw.
Ña topp ci ginnaawam.
Ñu bokk liggéey.
Ñu bokk liggéey bi.
Ñoo koy sagal.
Ñoo koy sagal.
Ñoo koy dimbali.
Ñoo koy dimbali.
Ñoo koy teg ci.
Ñoo koy teg ci yoon.
Ñoo koy critiquer.
Ñoo koy critiquer.
Ndax critique boobu.
Ndax critique boobu.
Mooy indi résultat.
Mooy indi résultat bu rafet.
Bërki démb rek.
Barki démb rek.
Aliou Cissé.
Aliou Cissé.
Di entraîneur national.
Nekk entraîneur national.
Lu mu déggul ci 7 ans yi.
Lu mu déggul ci 7 ans yi.
Amul.
Amul.
Lu ne lañ ko wax.
Lu nekk lañ ko wax.
Mu sëgg.
Mu sëgg.
Noppi.
Noppi.
Di liggéey rek.
Di liggéey rek.
Ba am résultat.
Ba am résultat bi.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Critique yi.
Critique yi.
Maanaam critique bi.
Critique bi.
Moo ko jox liggéey.
Moo ko jox liggéey bi.
In tansurullaha.
In tansurullaha.
Yansurukum.
Yansurukum.
Lu mu ca teg.
Lu mu ca teg.
Wa yusabbitu.
Wa yusabbitu.
Aqdaamakum.
Aqdaamakum.
Su ngeen wutee ndimbal.
Su ngeen utee ndimbal.
Yàlla jox leen ndimbal.
Yàlla jox leen ndimbal.
Nit nag kilifa.
Nit nag kilifa.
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 Day ne ci dëgg.
Day ne ci dëgg.
Ak ci njub.
Ak ci njub.
Ñiy yuuxu.
Ñiy yuuxu.
Na la ci fekk.
Na la ci fekk.
Ñiy sànni ay Na la ci Ñiy jaxase.
Ñi sànni trac. Na la ci fekk. Ñiy jaxase.
Na la ci fekk.
Na la ci fekk.
Ñiy ñaaw njort.
Ñiy ñaaw njort.
Na la ci Ñi indi ay Na la ci Ci dëgg googu.
Na la ci fekk. Ñi indi bruit. Na la ci fekk. Ci dëgg googu.
Ak ci njub googu.
Ak njub googu.
Moo loolu mooy indi résultat.
Loolu mooy indi résultat bu baax.
Kon Baye Talla.
Kon Baye Talla.
Lii la la Yàlla teg.
Lii la Yàlla teg.
Wala Yàlla tegaat la ko.
Yàlla tegaat la ko.
Yàlla na la ci Yàlla jàppale.
Yàlla na la ci Yàlla jàppale.
Xàjjal la ci aw yoon.
Xàjjale ci aw yoon.
Nga gën cee def résultat.
Mu gën cee def résultat.
Ñun ñii de.
Ñun ñii de.
Ne ci bàyyi sëñ bi.
Nekk ci bàyyi sëñ bi.
Ak njaboot gi.
Ak njaboot gi.
Ku la ko ci yéenewul.
Ku la ko ci yéenewul.
Nekku ci.
Nekku ci.
Man nag du ma wax lu ma gëm.
Man nag du ma wax lu ma gëmul.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Ndax wax nit su waxee lu la gëm.
Nit su waxee lu gëm gëmul.
Yaa ngi sàq mi loo Nekkul ci sa gémmiñ.
Yaa ngi sàq mi loo xam ni. Nekkul ci sa gémmiñ.
Yaa ngi nax sa bopp.
Te yaa ngi nax sa bopp.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Defal lu sutura.
Defal lu sutura.
Projet yi ne ci sa kanam.
Ne projet yi sa kanam.
Yi nga bëggoon a eggale.
Li nga bëggoon a àggale.
Ak yi la dab.
Ak yi la dab.
Ak yi ne ci sa xol.
Ak yi ne ci sa xol.
Ak conseil bi liñ la Ak conseil bi liñ la yéene.
Ak conseil bi li la yéene. Ak conseil bi li la yéene.
Ak état bi liñ la Ak suñ kilifa yu baax Yàlla na nga eggale lépp.
Ak état bi lim la yéene. Ak suñu kilifa yu baax yi. Yàlla na nga àggale lépp.
Ñu ngi nuyu suñu jarbaat.
Ñu ngi nuyu suñu jarbaat.
Sëriñ Mbay Sarr Kan.
Sëriñ Mbaye Sarr Kan.
Sëriñ Góora Ndiaye.
Sëriñ Góora Ndiaye.
Sëriñ Khalifa Ndiaye.
Sëriñ Khalifa Ndiaye.
Sëriñ Xaadim Gueye.
Sëriñ Xaadim Gueye.
Ak ñeen ko séqal.
Ak ñeen ko séqal ñëpp.
Baye sëñ baa ngi leen di nuyu.
Baye sëñ baa ngi leen di nuyu.
Tabarakallah.
Fa tabarakallahu.
Lii la ma waxoon.
Lii la ma waxoon ni.
Soo demee ba ci sëñ Na nga ko ko wax.
Soo demee ba ci sëñ Taala. Na nga ko ko wax.
La ca des nag.
La ca des nag.
Su ma wéeteeg moom.
Su ma wéeteeg moom.
Sama nopp.
Sama nopp.
Ak nopp.
Ak noppam.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Baye Jibi jërëjëf.
Baye Jibi jërëjëf.
Sëriñ Mor Mbeng ñu ngi Di ko siyaare.
Sëñ Mor Mbeng ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko siyaare bu baax.
Suñu nijaay la, suñu Baye Jibi jërëjëf.
Suñu nijaay la, suñu xarit la. Baye Jibi jërëjëf.
Baye sëñ baa ngi lay.
Baye sëñ baa ngi lay nuyu di la siyaar, di kontaan, di la ñaanal.
Digganteeg sëñ Taala.
Sa digganteeg Alaaji Taala Jaañ.
Ca Jaayaan.
Ca Jaayaan.
Nga di ko wax.
Nga di ko wax.
Di ko jëf.
Di ko jëf.
Ba lii ñëwaat.
Ba lii ñëwaat tey.
Nekk ci ginnaawam.
Nga ne ci ginnaawam.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Seet lépp lu bëgg a yàqu.
Lu bëgg a yàqu rek.
Nga ne ci ginnaawam ba mu Kon bàyyi sëñ baa ngi lay.
Nga ne ci ginnaawam ba mu baax. Kon bàyyi sëñ baa ngi lay seet di la ñaanal.
Ma booleeg yow.
Ma booleeg yow.
Sama xel di ciy gën a.
Sama xel di ciy gën a rafet.
Yàlla la Yàlla sàmm.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Yàlla la Yàlla taxaw.
Yàlla na la Yàlla taxaw.
Sama nijaay sëñ Mor Biram.
Sama nijaay sëñ Mor Biram Diop.
Maa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu.
Fidélité Ak ay taxawaay.
Fidélité am. Ak ay taxawaayam.
Ay conseil am.
Ay conseil am.
Ci wetu sëñ Talla.
Ci wetu sëñ Talla Diagne.
Sëriñ Pam bu mi tax.
Alaaji Pam bu maa jooju géwélu monsieur le maire.
Bàyyi sëñ baa ngi lay nuyu.
Bàyyi sëñ baa ngi may nuyu, kon fay naa ko.
Ci sa taxawaay.
Taxawaay bi.
Ak ci sa jàppale.
Ak jàppale gi.
Ak ci sa conseil.
Ak conseil.
Ci ginnaaw monsieur le maire.
Ci ginnaaw monsieur le maire.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Doomi Alaaji Talla Cissé.
Doomi Alaaji Talla Cissé.
Fa tabaarakallah.
Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha Cissé.
Ñu ngi koy nuyu moom.
Ñu ngi koy nuyu moom itam.
Ndax diggante Alaaji Talla.
Ndax diggante Alaaji Talla.
Ak Pape Cheikh Tidiane Ak monsieur le maire.
Ak Pape Cheikh Tidiane Guèye. Ak monsieur le maire.
Lépp a ngi rafet.
Lépp a ngi rafet.
Sëriñ Bàcci Siis.
Sëñ Bàcci Siis.
Yàlla na la Yàlla defal Yàlla Yàlla rafet taxawaay.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yàlla rafetal taxawaay yi.
Bàyyi sëñ baa ngi nuyu Mi ngi siyaare ñëpp.
Bàyyi sëñ baa ngi nuyu ñëpp. Mi ngi siyaare ñëpp.
Soxna Penda Lo.
Soxna Penda Lo.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu.
Di ko siyaare.
Di ko siyaara.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Yàlla def jàmm.
Yàlla na Yàlla def résultat.
Yàlla defal résultat.
Yàlla teg la ci yoon.
Yàlla teg la ci yoon.
Yàlla dimbali la.
Yàlla dimbali la.
Yàlla baaxal la.
Yàlla baaxal la.
Defal lépp.
Yàlla defal la lépp.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.
wa rahmatullahi.
Soxna Sey Seck bu sëñ Yusufa Seck ak yaa Maguette Fall, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Ajaratu Roqaya Kanji di rek président de Demba Kandji di médiateur de la République, Roqaya ngi toog moom itam.
Sëriñ Demba Sarr, ci kàddu yi nga yëkkati ci teewaayu sëriñ Jibi, waaye ci ndigalul Baye Cheikh Thiénaba, Baye Assane Seck, xalifa généralu Thiénaba, nee ko njaboot gi kontaan nañu, seen xel dal na, Gën a tee dal sax la ñuy wax, waaye démb la wan, tey soog a ñëw. Nee ko na xelam dal, gën a dal sax laay wax, ndax yéen ñi sama wet du ngeen ma bàyyi may def lu ma wër te def, wala may def lenn loo xam ne méngoowul ak li Thiénaba bëgg. Man ca suba ba ca ngoon, saa bu ma xëyee, li Thiénaba bëgg rek laay def, ndax Thiénaba du ma sant lenn loo xam ku ko dégg doo nawloo Thiénaba, ndax passé nañ foofu. Nee ko sant nañ ko, gërëm nañ ko. Yéen ñi nga xam ne yéen la yónni man, sant na leen, gërëm leen. Maanaam programme bi ni mu demee, bu fekkan ni wan bi ngeen di ñëw yëg naa ko sax, ñun dañ doon bàyyi ba élection bi jàll ngeen soog a ñëw, parce que cérémonie bi ci biti la. Waaye nag li ngeen def nii mooy commencement bi, mooy tëjtali, parce que yéen a jëkk, yéen a mucc. Di wax mbooloo mi rek ni leen dañuy dem ci biti def cérémonie bi. Bu kenn dem nag, añ yaa ngi ñëw. Ñi sant Jeng ak ñi sant Ñang ak ñi sant Faal ak ñi sant Jaw, nanu bàyyi xel ni naaj na, te ñu ci bari bi ñuy ñëw ndékkiwunu. Loolu moo tax manoon ni sant Jaañ nan jéem a togg añ, jéem koo andi balaa cérémonie bee tas. Bu ma sañan nag, yéen xam naa ne kenn ñimeetu leen a téye, waaye bu ma sañan ngeen jaar kër ga añ soog a dem, ndax loolu moo doon sama bëgg-bëgg. Waaye daal ma di leen seereel ni nanu génn dem ci cérémonie bi ginnaaw ba sous-préfet sànnee kàddu ba pare. Yàlla dimbali nu, sëñ bi ñaan, ñu dem ci biti def cérémonie bi, ñu xaar tuuti añ yi ñëw. Defe naa cérémonie balaa tàmbali sax añ yi dina ñëw, parce que am na ñu ma jàkkaar loo xam fa nu jógee sori na, te bin xëyee ba tey ndékkiwunu, te bari na ñoo xam ne ay jabote lanu ak tension beeg yu kenn xamul, loolu xiif baaxu ci. Kon sous-préfet, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Ba nu dem ci biti.
Wax ji moom dootul gudd. Agsi nañu ci cappaandaw suñu ndaje. État lim ñu sant fii la ko yemale. Kon sëñ bi, dag ñuy defal ñaan ni xol yi dajee fii ci jàmm, loolu wéy ci mandat bii, bu ñuy àgg ca cappaandaw ga mu feeñ ci Thiénaba ci li gën. Sëñ bi, li muy sàkku mooy liggéey. Ñun ñi autorité administration ne fi, liggéey rek a ñu ñor. Bés bu ñu taxawee ci dox lu dul suñu liggéey, ñu jóg, ñu ñaan ñu jóge fi. Kon nañ ci ne ñun ñëpp ñu bokk laxasaayu. Équipe bi, su ma waxaatee sax damay répété wu, mais xëy na xër ci bëgg ñëpp bokk doon benn rek, loolu rek a tax. Beneen ndénkaane bi daal, monsieur le maire, woowal ñëpp, liggéeyal ak ñëpp te bañ a gëstu, xoolal ci kanam. Loolu leer na. Boo defee leneen nag, man dinaa la ko wax, te duma ko mës a fekke, te duma la ci jàppale. Woowal ñëpp, liggéey ak ñëpp. Kon sëñ bi, ñaanal ñu jàmm rek xew fi. Man nag ci biir liggéey bi yëpp, borom micro yi ni ñu toll dañ ñoo gunge ca njëlbeen ba fii tey, kon war nañ leen gërëm. Sëñ Njàmme, dama ko doon, am na bés sax ma koy sànni tarak, xamal ko ne yow ak man ñun ñoo war a bokk yem. Ma ne ko maa ngi lay suivre nag, acteurs yi ni ngi leen di recevoir benn par benn. Bés boo moyoon benn rek ma dal sa kaw, ma xam ne yow sa tëraay du tëraayu ndey ji seex. Ndokk ba nga ca wéyee ba fii ñu toll, ñu ngi la ciy remercier bu baax, parce que kat seen liggéey dafa doy waar. Enveloppe guddi yaa ngi fi, li ñuy diri ci oto indi ci xaaji guddi mu ngi fi, ba mën na tax yow ci sa bopp nga am parparloo. Ndokk ba nga ko amul, bañ ko gisul ci yow, buñ ko gisoon ci yow it wax ko.
Waaw, doo leen def ni.
Kon jërëjëf, jërëjëf ci accompagnement bi, parce que ñun rek am na foo xam ne mënuñu fa àgg ci suñuy kàddu ak suñuy wax. Yow yaa ngi koy jottali ci formation citoyen yi ba ñu àgg fi ñu war a àgg. Kon jërëjëf yow ak say naataangoo presse yëpp. Kon sëñ bi, defal ñu ñaan ñu mën a yeeweeku ñun, bàyyi leen ak li nga xam ne.
Bokk ñaan ñun ñëpp ndax Yàlla.
Baye Jibrilu mu ni ñu bokk ñaan ñun ñëpp ndax Yàlla.
Ndax xol yëpp sedd na, tabarkalla.
Nee na xol yëpp sedd na.
Am na ak yaakaar ju mat sëkk.
Ak yaakaar ju mat sëkk.
Kon nañ bokk jàng Fatiha.
Nee na ñu jàng Fatiha.
Fallaxi naasi.
Fallaxi ak naasi.
Salaatul Fatiha.
Salaatul Fatihi.
Yàlla faj aajo yi.
Yàlla faj aajo yi.
Yàlla defal ñu jàmm.
Te Yàlla defal ñu jàmm. Bismillah.
Xayr maxluubi alayhim.
Amin, amin. Ñi ko mënul dañoo wax amin.
لا ما شاء.
Amin yaa rabbal.
ولا يؤوده حفظهما ولا قل أعوذ بفلق من شر ما خلق. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.